Ok, salaamaaleykum, salaam salaam gars yi, maa ngi jégalu de, benn ndog-ndog bu am rek moo waral live bi arrêté. Gars yi ñoo koy dagg de, da ngeen di dugg ci live bi, da ngeen koy da ngeen di like wala ngeen envoyé cœur yi, bu ko defee gars yi duñ mën a dagg live bi. Ginnaaw bi ma leen nuyoo yéen ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Voilà, la may ñëw rek dëggal information bi ma leen fi doon jox si ngoon, affaire convocation boobu noonu. Maa ngi gis patriote yi ñu ngi commentaire, ñi naan ay ndax police moo ko convoqué, ñi naan kat moo ko woo. Voilà, ñun kenn xamuñu si wax loo xamante ni du dëgg, lépp lu ñu leen wax jàpp leen ko dëgg la, loolu moo am. Problème bi du Ousmane Sonko, même bu nekkoon ne service d'hygiène moo ko convoqué, ñun dañuy jóg taxaw teem. Police convoqué ko, doyen des juges convoqué ko, gendarmerie convoqué ko, ak ku mënti doon, ku ko mënti convoqué, ñun li ñuy war rek la ñuy def mooy taxaw tem. Voilà, léegi nag damay ñëw ci information bi nu mu demee. Ousmane Sonko convocation bi mu ngi nekk le 2. Le 2 boobu, xam nga la moo tax ñu def le 2? Le 2 pour préparer tëj Ndakaaru, tëj dëkk bi lañ bëgg. Le 2 pour police la ak gendarmerie ak armée ak ñoom seen résistance rek. Merci beaucoup Mamadou Diop. Maanaam ñoom le 2 boobu li ñu si jublu mooy tëj dëkk bi. Le 3 convocation bi le 3 la. Le 2 boobu noonu pour kenn bu mu jógee si région yi wala kenn bu mu def dara. Ñun nag Ousmane Sonko dem wuyu ji, ñu setal ko la ñu bëgg ñun ñëpp. Mais convoqué nar a convoqué Ousmane Sonko, lan moo si jar? Convoqué police yëpp fu police nekk, convoqué gendarmerie, armée, ñëpp si benn convocation boo xam dañ ko war a jox le président Ousmane Sonko, lan moo ko fi jar? Xanaa ñu naruñu jàmm. Ñun xam nañ ne Sonko dossier bi kenn mënu ko see tëj, mais nag duñ nangu mukk Sonko doon suñu espoir, doon suñu yaakaar, ñuy tas suñu yaakaar suñuy diggante ak Ousmane Sonko. Parce que xalifa si dañ doon wax naan xalifa na dem wuyu ji, na dem wuyu ji, kilifa diine yi naan ko na dem wuyu ji Macky Sall, na dem wuyu ji tribunal. Ba mu demee xalifa, xoolal la Macky Sall bëggoon def na ko. Mën na utee nag Ousmane Sonko, ndax xalifa dañ ko yóbbu tëj ko. Ousmane Sonko ñi liñ bëgg mooy yàq ko ba dootul doon candidat. Ñii loolu lañ bëgg, bëgguñu, amuñu benn intérêt tëj Ousmane Sonko wala di ko jàpp. Seen intérêt lenn la, mooy ñu koy kale-kale, di ñu kale-kale tamit ñun ñii nga xam ne ay patriote lañu, ba nga xam ne dootuñ concentré wu ci li nga xam mooy nemmeeku tur bi ñu nekk, ba nga xamante ni dootuñ tal dara yi politique. Ousmane Sonko ñu ngi koy jàpp, ñu ngi koy bàyyi, loolu mooy seen, ñoom loolu mooy seen combat. Ñu jël manipulation boobu nag jaarale ko ci justice. Même Karim Wade, Karim si dañ doon wax naan Karim day bokk far force, yàlla dara ngeen dégg woy wa Karim day bokk far force, ñaan Karim kenn du ko tëj. Karim di gars yi ay kilifa diine ak ay kilifa di woote téléphone naan ko ay demal wuy ji, allo demal nga wuy ji, nii ne réew mi réew jàmm la, ba mu dem wuy ji. Dëgg la wala du dëgg? Moom Karim mu dem wuyu ji, tey Karim dañ ko dipot, génne ko réew mi mu dëkk, yóbbu ko beneen dëkk. Ousmane Sonko ñu ne day wuy ji, moo tax ñuy roñ ay pono. Convoqué Ousmane Sonko lu si jar ba fi may wax ak yéen ñi tey ji si guddi gi minuit, ku génn Dakar di nga gis gars yi di ramasser pono yi. Commencé nañ ramasser pono yi depuis démb. Lan lu tax ñuy ramasser ay pono? Xanaa woowuñ ko rek, comme nee nañ ñoom ñaar, ñoom seen si seeni fen nee nañ ñaari citoyens yi ñoo jotee. Ñaari citoyen nag buñ jotee ñu dem justice, dañ leen di bàyyi librement ñu dem wuyu ji seen convocation. Voilà, Issa mën nga dugg, mën nga dugg si woote si live, ma dugal la Issa Diène. Après yow nga gën a moom mooy sama médecin quoi, parce que man bi ñu ma yónnee benn kilifa gi, bi ma yónnee kii bi nu mu tuddati, mooy communiqué boobu noonu police génne noonu, nga xam ne man convocation laa ko tuddee. Yéen ak nu ngeen ko mënti wooyee, le 2 la, le 3 boobu noonu, le 2 dañuy tëj dëkk bi comme nañ defoon rek manifestation, teel ñoo jiitu kër Ousmane Sonko tëj ko. Ñun Ousmane Sonko am nañ droit xanaa buy wuyu ji ñu gunge ko. Ah, ma ne yow mi laajte le 2 la wala le 3, le 2 moo nekk si ñoom police seen communiqué boobu ñu def, le 2 moo ci nekk. Le 2 nag dañuy tëj Ndakaaru, parce que ñoom le 2 boobu dañoo wax ne ke dañoo convoqué bépp police fu police manti nekk. Waaw, dafa mel ni Issa mooy kii, xaaral ma xool. Issa da nga may demandé kii, su ko defee ma dugal la quoi. Issa Diène, gisaguma la nag, xaaral, comprendre ngeen. Léegi le 2 boobu noonu ñoom stratégie la si ñoom, ngeen dégg li may wax bu baax ngeen mën a comprendre. Le 2 boobu noonu ñoom bu nekkee ne dañoo dañoo tëj dëkk bi. Léegi le 3 bu ñu wooyee waa ji, naka ngeen koy wuyu jee? Duñ naka lañ koy mën a gunge? Parce que problème bi loolu la. Ñun bañu ñu mu dem wuyu ji, d'accord nañ si mu dem wuyu ji, mais bu demee wuyu ji tamit nañ ko teg si yoon. Voilà. Loolu mooy wax ji. Waaw, léegi nag ñoom convoqué Ousmane Sonko mu dem wuyu ji leen laay wax, lan moo si jar tëj dëkk bi? Lan moo si jar convoqué police ak gendarmerie, def leen benn signe? Ah, Ousmane Sonko mu ngi si nemmeeku turam, du dëgg. Léegi nag ñi fi mu ne ah bon, mu ne Amadou Ba Pastef nee na loolu amul. Amadou Ba dafa def live wax ko Sonko. Amadou Ba dafa def live wax ne loolu amul, wala dafa bind communiqué wax ne loolu amul. Parce que nag bu leen fàtte ne mun na am tamit ñoom Amadou Ba ni ñu amee information affaire yooyu noonu, ñoo ñun ñi noonu la ñu amee ay information de. Parce que Sénégal dafa tuuti de. Gis nga ñi ne si biir ñoom ñoo lay wax, ñi nekk si biir ñu man de musuma wax dara loo xam dama koo laaj kenn ku nekk Pastef. Loolu moom c'est bon, ñëpp bàyyi ko xel. Fii nit ñi ñëpp ñoo informé wu léegi, ñëppay wax. Sénégal ñëppay wax, Sénégal ñëppay wax, procureur yeeg magistrat yeeg ñëpp ñooy wax. Waaw, parce que man mii mën naa xam lu Amadou Ba xamut, lu El Malick xamut. Man li may wax concerné wut Pastef, man li may wax concerné wut Pastef de. Li may wax man la concerné ak sama leader bi nga xam ne maa ko gëm. Du ma toog fii di déglu benn di xaar El Malick Ndiaye di ma jox ndigal wala Amadou Ba, parce que bu may wàcc ci terrain bi di xeex di joxe sama bakkan bi, du ma woo Amadou Ba naan ko maa ngi xeex. Information bi ñuy jot ñun duñ ci xaar kenn, même président Ousmane Sonko moom jàpp xam nañ ne moo ñu gën a informé ñun ñëpp. Man li may wax ne Ousmane Sonko moom moo ma gën a informé, ñun ñëpp moo ñu gën a informé. Mais nag ñun am na loo xam ne xaaruñ ci parti bi de, xaaruñ ci Pastef, xaaruñu ci keneen. Parce que ñun man waxuma si commune, waxuma si turu Pastef, man si turu leader bi nga xam ne damaa yaakaar si moom si réew mi laay wax, nga xam ne maa ngi jot lu jëm si moom, dama si génn wax si, du ma si xaar sa Pastef. Parce que bis bu jiitee moom ak ñoom Amadou Ba mi nga commentaire nii ak ñoom El Malick, li ñu seq mooy liggéey Sénégal. Ñun nag li ñu seq Ousmane Sonko mooy aar ko ba mu jot si, ba mu jot pour jiite, ndax moom moo ñëw incarné li nga xam li ñëpp bokk, ñëpp jot si. Comprendre ngeen? Kon nag police ak gendarme, police gis nga buñ fi toog sax di nelaw di layam layam di ñu wax ay ah nañ déglu Amadou Ba, nañ déglu El Malick, nañ déglu keneen. Man dama nekkul si yooyu, waxuma si turu Pastef, waxuma si turu président Ousmane Sonko. Sonko li mu suñu moomeel la. Police moo génne communiqué, moo convoqué ay bépp officier fu mu waay mën fi nekk le 2. Loolu kan moo ko waral? Depuis Ousmane Sonko bi mu ne nemmeeku tur ba léegi la gars yi taxaw. Ah, depuis ba Ousmane Sonko de jógee def nemmeeku tur lañ commencé yëkkati gendarmerie, commencé yëkkati police di ramasser pono. Lan moo xew lu ñu war a ramasser pono? Da ngeen dégg benn manifestation buy am le 2 wala le 3 ba ñuy ramasser ay pono, ba ñuy convoqué ay police yi ne si région yi? Ah, dama ne bu benn patriote toog fii di nelaw naan ay kii yëg na ko, kii yëgu ko, nee nañ lii wérul. En tout cas daal préparez-vous laa leen wax, na ñëpp pare taxaw tem. Ñun nag leen dong la ñuy def, suñu leader gunge ko, xeexuñu, sànniwuñu pono, gunge ko nag du bàyyi ko mu wéet. Gis nga bu ngeen bàyyi Ousmane Sonko mu wéet moom kott dox dem wuyu ci ñibbiwaat comme ni ngeen koy waxee. Ngeen xool Macky Sall xam lan lay wax fii la ñuy taxaw ne fii la ñuy taxaw ñoom ne temm ne ñun reculer nañ, gën leen a may fit. Gis nga ñii da nga leen di won soxor gi ne si ñoom, da ngay jàkkaarloo ñoom wan leen ne ñun dañoo pare dee, bu leen may dara. Voilà. Aadamu dugal Issa Diène, maa ngi koy bëgg a dugal mais mënuma comprendre ma quoi, parce que li ma koy def bëriwul. Essayé ko. Xam ne dañuy pare de. Ousmane Sonko moom barke alxuraan karim ku ko laal laal ñu. Ne fii di layam layam yi fii sa waay Macky Sall di def lu ko neex, loolu moo fi jeex.
Jëwriñ, maa ngi lay woo Cheikh Anne la, mais dafa mel ni est-ce que yaa ngi jéem a dugg ci live bi, mais damay gis dafa mel da ngay dugg, après da ngay génnaat su ma juumul. Le 2, Omar Diallo, le 3 mooy convocation bi, le 3 lañ def, mais le 2 ñoom moom lañ def ci seen convocation. Maanaam police ñoom ak gendarmerie ñoom ñëpp képp, maanaam xam nga lan la état bi def, maanaam dafay préparer. Fi may wax yow nii, mu ngi roñ pono yi, di roñ, di préparer tëj dëkk bi pour lekk convoqué benn nit, ñaari nit ñu jotee am, nee na ñoom seeni fen, ñaari nit ñu ne dañoo am problème, nga porter plainte. Ñoom li ñu bëgg seen convocation boobu noonu, dañ ko bëggoon njëkk a woo, ñu arrêté ko. Dañuy nekk di yëkkati di teg ci loolu lañ toll. Man li may wax waxantuuma, comprendre ngeen. Léegi nag ñoom li nga xamante ni moom le deux bi ñu def noonu pour fépp fu police nekk, fépp fu brigade nekk, ñu ñëw dañ defoon rek le 17 ba tëj Ndakaaru. Mënuñu di jàpp ne ñoom pour ñoom mën nañ tëj Ndakaaru, mais ñoom loolu seen stratégie la, loolu la ñu yaakaar ne moom lañ bëgg a def. Ñoom loolu lañ bëgg a def. Le deux boobu moom lañ def seen communiqué boobu ñu génne ñoom police. Maa ngi gis gars yi patriotes yi ñu ngi naan convocation bi police la, pour police la. Bu leen base sukkandiku ci convocation bi pour police la. Ñoom dañoo convoqué police, bu kenn dem vacances, bu kenn dem fenn. Léegi le deux boobu bu ñu ko defee, le trois bu ñu woowee Ousmane Sonko kenn du yëngatu. Ñoom loolu mooy seeni pexe. Mbir mi foofu la jëm, li may wax foofu la jëm. Li am solo nag mooy ngeen bàyyi xel li ma leen di wax, loolu moo am solo. Man kii maa ngi ko bëgg a dugal, mais I don't know. Waaw, loolu rek laa ñëwoon pour leer a gars yi. Maa ngi ñëw dem couper live bi quoi, dem ñëw parce que dama génn, maa ngi soog a ñëw. Yaakaar naa léegi leer na ci seen bopp yi, préparé wu. Waaw, nekk fii naan ay Masamba ak Mademba ak ay danañ ko jàpp suba, danañ ko jàpp su ginnaaw suba, ñun nekkuñu ci loolu. Waaw, le 2 incha allah, ñoom liñ bëgg mooy waa ji dem uyu ji leen le 3. Xam nga Sonko buñ koy woo le, par exemple buñ koy woo le 3, est-ce que le 3 boobu la ñuy génne police ak gendarmerie? Loolu laa leen laaj, loolu de question la, tontu leen loolu. Buñ koy woo le 2, le 4 lañ koy génne. Xaw ma le 2 la ñuy, buñ koy woo le 3, le 2 ñu génne police ak gendarmerie, wala le premier teg leen ci mbedd mi. Loolu moo xam ngeen ko, loolu lañ mas a def. Ñoom duñ bàyyi ba le 3 ñu ñëw di convoqué Ousmane Sonko, génne police, génne gendarmerie. Loolu mooy wax ci. Damaa bëgg bu baax ngeen dégg li may wax. Bu leen kenn naan leen ay le 2 bi, le 3 beeg le 4 beeg yu kenn xamul. Ñoom bu ñuy convoqué Ousmane Sonko le 3, le 2 la ñuy génne police ak gendarmerie. Léegi nag ñun Ousmane Sonko moom dana ci wax, du toog rek ba le 2 mu war a ñu war ko convoqué mu génn di wax. Balaa moo dem di wuy, dana wax ak sénégalais yi. Voilà, Issa, xaaral ma accepté ko, daa mel ni gis naa ko léegi. Voilà. Ah yow booy, xanaa ngeen nelaw sama waa ji.
Maa ngi woon ci réseau bi, maa ngi woon ci réseau bi, maa ngi lay ziar.
Lii li ma ko def bariwul de. Booy bi yore page bi, maa ngi koy gënaat si commentaire yi quoi, mais gisuma ko.
Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar, naka mu?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Waaw, lépp jàmm. Yow yaa ma jox glace. Gis nga waa ji bi ma yónnee affaire bi, dama préparé leen, préparé bu fi ma toog, ma dama dëkk bi dama sedd bi, dama tàng jër fi ma toogoon. Billaay Issa, wóor na Yàlla, bu may wax yow ni damaa tàng.
Non, jarul tàng. Maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu patriote yi nekk ci sa panel bi yëpp.
Yee, ñu ngi lay ziar, dala jàmm.
Xaw maa ngi door a dugg, xaw ma ci lan nga nekkoon, mais en tout cas maa ngi lay ziar bu baax, di ziar patriote yëpp.
Yee, delloo ziar. Man yow moom xam-xam ngay wax, man moom xëdër laay waxee. Yow mi wax xam-xam nag, bisimilah, ñëwal fii nga wax ak patriote yi luñ mën a dégg. Voilà.
Déggal.
Waaw, yow moom xam-xam ngay wax, man sama classe, man moom maa ngi ay koñ ñas a yem. Ay koñ ñas moom day moom bu dara amee moom mu daanu commencé yuuxu, moom damay xëpp.
Mais man ci yow laay tibbee. Mais lan moo xew? Dafa am lu xew.
Waaye man daal benn kilifa moo ma yónnee gars yi benn affaire, ne ma seen waa ji gars yi danañ ko woo le 3, le 2 nag convoqué nañ police yëpp pour tëj dëkk bi, pour tëj dëkk bi ak police ak affaire yi. Ñu ngi commencé ramasser pneu yi.
Après yónnee ma benn vidéo boo xam ne gars yi ñu ngi yor ngan di camion bi di ramasser pneu yi quoi, di for. Xam naa loolu démb di for pneu yi biir Dakar.
Mbaa ñoom yëg nañ ne ñun dañuy nemmeeku tour?
Bu nga kon wax la patriote bisimilah.
Mbaa ñoom yëg nañ ñun dañuy nemmeeku tour?
Voilà. Ah, loolu laa lay wax de, suñu nemmeeku tour bi kenn waruñu koo yàqal. Billaahi, man moom dèjà rek man moom fu toll nii tey gëm naa ne reer moom jàpp jaaroon jàpp naa ne du ma ko def boo moytu.
En tout cas man daal lenn moom laa bëgg a wax patriote su dee sañ naa ko.
Aca bo bisimilah.
Mooy nañu dellu rek ci discours président Ousmane Sonko bi muy waajal nemmeeku tour bi avant moo commencé. Je pense que jour boobu noonu dafa wax ak ñun quoi, wax na moom lu mu bëgg si ñun, wax na posture bi nga xam moom lañ bëgg, moom la bëgg si ñun. Li may commencé mooy Cheikh, ak loo mënti xam ci dossier bu ñuy tudd Sénégal qui tourne autour du président Ousmane Sonko, bu dee dossier bi ñuy coow ni moo ci nekk, nit mënu ci xam lu ci président Ousmane Sonko xam. Man jàpp naa ne si président Ousmane Sonko xam sax ma xam Diallo xam, wala peut-être même Macky Sall xam, parce que dafa am koy làmbaatu am ku téye. Yaa ngi dégg? Ñun li ñu téye ci dossier bi, loolu suñu dossier la, ñun ñoo ko moom. Xam nga ñii dañuy wax dossier di ko wutal pour dossier Cheikh Anne, dossier Issa Diène, dossier nangam. Ñun li tax ñu naan dossier, ñun ñoo ko téye. Li ñu téye ci wàllu dossier boobu noonu, ñun ñoo ko moom, suñu dossier la. Ñun suñu dossier bi ñu moom, mi ngi ñu téye, mi ngi ñu téye di xaar. Est-ce que yaa ngi dégg?
Bu baax sax.
Li ñu téye ci li si nit ñi, ci li ci nit ñi jot a xam. En tout cas ñi nga xamante ne dëgg rek la ñuy wër. Xam nañ ko, leer na ci bopp yi nit ñi, gis nañu, dégg nañ, amatul leneen lu ci nekk. Est-ce que yaa ngi dégg?
Bu baax sax.
Li ñuy coow nii, ab woote la pour déglu, mais nañ ko woo déglu ko. Lu amul lenn lu ci doon surprise wala quoi que ce soit. Man xam naa ne ku ko dégg tey, ku ko dégg suba, am na amul lu ci mënti nekk, le président Ousmane Sonko xam na ko. Te li mu namm ci ñun, li mu namm ci projet bi, bés bu jotee moom dinañu wax defee leen nii. Yaa ngi dégg? Jusqu'à preuve du contraire, li mu ñu mujjee wax mooy dañuy nemmeeku tour nii, fii la ñu jëm, nii laa bëgg a defee nemmeeku tour bi, yéen lii laay xaar ci yéen, muy yow Cheikh Anne, man Issa Diène ak patriote bi ñuy seetaan. Mooy dañuy nemmeeku tour, nañu nekk ci lu ñu nekk. Ñun dañu am calendrier. Yaa ngi dégg? Gis nga dossier bi dafa am passion bu ci nekk boo xam à chaque fois rek gars yi dañ koy yëngal pour dugal ñu ci ay détails quoi, Cheikh. Parce que ñu ngi ciy dem ak passion en fait. Dama bëgg a fàttali patriote benn affaire: suñu combat du gagner dossier, ñàkk gagner dossier, ça n'a jamais été notre combat. Dañ ko dugal ci suñu biir combat. Suñu combat mosul nekk un combat boo xam dañuy dem justice wala dañuy dem wuyu wala quoi que ce soit. Suñu combat du ñun ak Maham Diallo. Suñu combat du ñun ak ndaw suñuy tudd. Suñu combat c'est pas les Gabriel Kane, les machins ñoo xamante ne nii dañoo daw si laqatu si mbir mi, bëgg ci boole seen bopp. Suñu combat du loolu. Suñu combat mooy li ñu nekk di def, muy lëmbee àdduna, mooy la nemmeeku tour.
Waaw.
Président Ousmane Sonko dem, nit ñi di ko dar, di ko topp, di jooy ngir moom, ngir yaakaar bi ñu am ci moom. Ñoom ñi ngi koy gis.
Ñu ngi gis lépp.
Wax, ñi ngi gis lépp, ñi ngi gis, ñi ngi dégg. Ñun ñoo ko mën a wax, ñun ñoo koy tudd. Parce que yaa ngi dégg? Ba pare nag, nemmeeku tour bi, patriote def ci extraordinaire loo xam bu ñu kenn dévier, mooy le président Ousmane Sonko dafa génn ñaan ñu may ko ba xolal ba bu ñaan ko, mooy ñëpp ni mu ko bëggee noonu lañ koy defee. Ba si ñun, ci suñuy publication, si suñuy live, amul excès, dañ ko cadré, millimétré ko ba muy demee ni mu demee, ni ñu ko bëggee muy demee noonu. Loolu mooy intelligence politique bi ci nekk. Dañu ko def ba mu rafet tellement que yàqkat mënu ci am lu mu yàq, ruubekat mënu ci am lu mu ruube, kuy wut coow mënu ci am lu mu coow. Léegi nag dañu bëgg mooy ñu woote police ñëw fii wane affaire garaaw garaawlu.
Waaw.
Ñaan lu dañuy quadriller, dañuy boucler, presse bi wax ci nangam sangam, président Ousmane Sonko peut-être dem wuyu ji, ñu génn titre li sama benn xarit di wax, président titre yu garaaw yooyu noonu. Ousmane Sonko dit par exemple que je n'ai jamais machin. Xam nga bu may sax jaar, c'est-à-dire foofu lañ ñu bëgg a dugal. Ñu nekk ci ruube jàppal bàyyi, wala ñu dugal ñu ci benn cadre boo xamante ne nii dañuy ñëw cadre yëpp pour wonaale ñu.
Waaw.
Ñun fii lañu toll, lii la ñu mën. Amaa la koy wax sànq. Siteu sama mbër mi da doon def open press à Diamaguène. La fa génn ci mbooloo, Macky bu dajale woon li mu am ci force de l'ordre yëpp, ñooñu Mënu leen téye.
Mënu leen téye.
Donc loolu du def. Gis nga nemmeeku tour bi ñuy def, mu sax ba dee Am solo ba dee. Discours bi di jàll. Nga gis population yi commencé di ko approprier wu, di ko bëgg, di ci dox. Ba pare nag, Yàlla dimbali ñu, dama ciy jaaraat, mu amee ci anam boo xamante ni nee naa la koy yàq ku ne noppalul bu ñu ci kenn dévier. Ñun suñu objectif, ñun utuñu gagner ay combat juridique wala ay combat leneen ak leneen. Ñun combat politique lañu nekk di mener, on est sur le terrain politique. Ku bëgg jëflanteeg ñun, ñëwal nga fekk ñu sur terrain politique. Dossier bu ñu munti nag ba dul suñu bos, ñun lijjanti wuñ ko. Dossier bi dañ ci am loo xam ñun ñoo ko yor, le président Ousmane Sonko yor ko, ay avocat am yor ko. Loolu bés bu demee ba jot, ñun buñ ko lijjanti, nañu bàyyi ñoom ñu lijjanti ko. Le président Ousmane Sonko saa yu sentiroon ne besoin pour wax ak ñun, Cheikh Anne day ñëw wax la wax ma. Bu sentiree ne dañu war a xeex, moom amul làq-làqal, amul ay jeu de mots, ay technique, day ñëw ne ñëw leen ñu xeexi. Te bii nag daf ñu ne xeex jotul, xeex bu ñu ñaan xeex, nañu dem liggéey, nekk ci lu ñu nekk, mooy nemmeeku tour bi. Man nemmeeku tour bi nag mooy li ma ñor. Mercredi la am wala jeudi la, président Ousmane Sonko bu ñu la wooyee dama wuyu ci moom ak kii bi kese, moom ak Maham Diallo kese.
juge bi.
Kese ñu jàkkaarloo ni ma jàkkaarloo ak yow. Wallaay dinañ xam ne, wallaay dinañ xam ne ñoom ni ñu nekkee ay Sénégalais, ñun noonu la ñu nekkee ay Sénégalais. Te lu ñu bëgg pour téye réew mi, ñun bëgg nañ ko lu ko raw pour jot ci réew mi.
Non, da nemmeeku tur lañ bëgg. Xam nga li nga wax ni yow tey, li nga comme yow li nga yow moom mun li nga mën lii sax man mënuma ko. Man moom lenn moom xam naa ne moom dina am moom. Macky moom danañ laale moom, loolu moom dafa leer. Laale dana am suñu diggante Macky de. Mbaa xam nga loolu? Non, laale dina am suñu diggante Macky de. Parce que Issa dala nga sama xel de, mais xoolal barke maa ngi jiir laa def man.
Mais Cheikh, ma wax la benn affaire.
Li nga wax moom mooy lu logique moom, loolu moo war a nekk sax. Même Sonko loolu la ñuy wax, li ñuy wax moom discours am yëpp loolu la. Ba tey ji rek maa ngi dégg si loolu mu ngi koy wax si discours am, parce que ñun Sonko discours am, président Ousmane Sonko discours am kenn duñu ko nettali. Li muy wax moom kenn du ko nettali ab patriote, comprends nga? Wante xam nga dafay wax ne, waaye nag bu waxee ba pare daf siy teg, dafa am lu siy teg: ku leen nara xañ wala ku leen nara baare projet bi, taxaw leen ngeen xeex ak moom, taxaw leen ngeen xeex ak moom bañ. Mais xam nga tey bu nekkee ne tey par exemple damay fàttaliku am na ñu fi jaar, xëy na bokkul nag kaay, comme tey par exemple mbiru Karim, gars yi dañu doon wax naan nañ dem wuyu ji, ba kilifa diine yi woote téléphone ne ko demal wuyu ji, après nga ñibbiwaat sa kër. Même Khalifa Sall, même chose. Gars yi am na sax ay kilifa diine yu ko gunge woon ba ne ko demal wuyu ji, demal rek nga wuyu ji, après di nga delluwaat sa kër. Ne ko ñooñu ñëpp dañoo wax ne dañoo wax ak ñoom Khalifa ak ñoom Karim ne leen waxtaan nañ ak njiitu réew. Xam nga kooku dèjà ku mel noonu yooyu boo fa jaaree mooy waral ñun nii ñu mel nii. Maanaam tey par exemple ñun duñ Sonko, président Ousmane Sonko yor na preuve yëpp, comme ni nga ko wax, preuve yi moom léegi patriote yi sax yor nañ ko lépp, gars yi yor nañ lépp, ñëpp koo si woo mu wax la dossier Adji Sarr, wax la lépp nu mu demee ak tappale gi si ne. Amaana boo xoolee fan yi ni ñu jëlee média bi, jël gars yi, jël ay ñoom gars yoo xam bëgguma tudd seen tur quoi, di leen may bës, jëlee leen fii yóbbu leen ñu ne si plateau télé yi, jël ay commissaires yu jeexal teg leen si télé, plateau télé yi. Même am na si site internet yoo xam ne suba mënuñ def benn émission ba émission bi jeex.
Yoro Dia moo nekk ci gannaaw loolu yëpp, on a tout compris.
Voilà, jeex na.
Il y a 3 semaines, 2 semaines, Yoro Dia moo nekk organisé benn communication boo xamante ni.
Boo xam waaw, gis nga kon xam nga ni ñooñu am na lu ñuy yoot, am na foo xam ne ñoom bëgg nañu fa. Bu nekkoon convoqué rek moo leen ñor, pour man sama xalaat lay waxee, bu nekkee convoqué rek comme ni nga ko waxee, maanaam mu dem wuyu ji ñibbiwaat. Mais lan moo waral communication boobu? Kon am na lu ñuy loo xam ne ñoom ñu ngi koy pare, te li tax ñu di ko li ñuy pare ñoom, maanaam man dama jàpp ne buñ leen mayee temps dal, ñun buñ leen mayee dal, ñoom danañ essayer tenter lañ newoon, parce que waa ji dégg nga li mu wax mooy li fa amoon du fi am. Waaye lan moo tax nag ñu boole communication ak ramasser pono? Man loolu mooy sama problème.
Waa léegi Cheikh.
Waaw.
Xam nga aussi ñun des fois, il faut pas que ñu dem, il faut pas que ñu wuti dara, il faut pas que ñuy def ñu en fait, parce que loolu dafa am tubaab lu ñu woowee paranoïa quoi, c'est-à-dire il faut pas que ñu dugg ci gaam boobu. Maanaam tey yow li nga wax tey, ñoom bu ñu bëggee leneen lu dul convoqué, seen problème la, parce que amuñu leneen lu dul convoqué. Mënuñu leneen lu dul convoqué. Leneen lu ñu bëgg ci gannaaw convoqué bi seen problème la. Ñun suñu problème nemmeeku xam nga ñun lan mooy suñu préoccupation? Mooy tegu ci yoon.
Gis nga, boo gisee man may sonn ci dossier bi, ñu ciy sonn nii, pour man mooy rek bëgg tegu ci yoon. Mooy ñu woo la nga dem wuyu ji. Loolu la ñu nee naa la dossier bi, loolu la ñu sekk ak ñoom. Ñu wooñu ñu wuyu ji, te gëwuma ne sa patriote yi ñoo war a wuyu ji. Ñu woo la président Ousmane Sonko en tant que citoyen sénégalais, mu dem wuyu ji. Gis nga Cheikh, li ci Ousmane Sonko nekkul ci Karim, nekkul ci Khalifa. Li ci diggante président Ousmane Sonko ak li ci kilifa am wàll par rapport ak Karim ak Khalifa du benn. Nee naa la le président Ousmane Sonko, ba problème am teewee, moom dugal ci kilifa diine yi, kilifa diine yi ñoo ci dugal seen bopp. Président Ousmane Sonko askan bi la waxal, parce que dafa jàpp ne c'est un combat politique. Ba mu commencé di politique, woowul ay kilifa diine, sénégalais yi la woo. Ba mu demee ba xam ne y a un combat politique qu'il faut mener, demul ci kilifa diine yi, dafa waxaat ak sénégalais yooyu. Loolu la moom mooy différence. Le président Ousmane Sonko dafa jàpp ne worma bi mu jox kilifa diine yi ci wàllu diine la, ñu am xew-xew mu dem fa. Mu bëggee dara loo xam ci wàllu politique la, soxla ñaan, soxla waxtaan ak ñoom, mu dem fa. Mais bu combat politique taxawee, moom dafa bokk ci ñi nga xamante dafa jàpp ne ñun suñu kilifa diine yi waruñ leen di exposer. Donc tey ni mu ñu waxee que ne defal leen ma lii, combat bi foo fii la toll, projet bi fii la toll, man jàpp naa ne bu leneen doon am moom mooy ñëw. Lenn rek man laay ñaan patriote, te xam naa ne dafa am solo, parce que ñu bëri bu ñu gisee sax ñuy laay mis, dañuy yaakaar dañu dégg. Non, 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 dañu bëgg rek anticiper pour gars yi ànd ak dal. Comprendre gars yi ànd ak dal, dañu focus ci nemmeeku tour. Ba nemmeeku tour bi commencé ba tey, ñu ngi dóor ay bal, ay ballon de sonde. Lijjante nañ assemblée, faale wuñ leen. Ñu ngi xañ député yi ak ay voiture de fonction, faale wuñ leen. Ay dossier 45 milliards ak kërëb kërëb, parce que faale wuñ leen, parce que c'est pas ça l'essentiel en fait. On peut en parler, mën nañ ko dénoncer, mais 94 milliards jaar na fi, yeneen jaar na fi. Tey les enjeux mooy nemmeeku tour bi, les enjeux mooy élection 2024. Gars yi dañu jaaxle. Gis nga, lu dul convocation, lu dul convocation, président Ousmane ñu convoqué ko, mu dem wuy ji, te amul ci beneen dossier. Ousmane Sonko, dossier bi ñu koy woowee pour convocation du beneen bu dul dossier viol, te viol amul. Du trouble à l'ordre public, du atteinte à la sûreté de l'État, du dara. Benn dossier la am ak yoon ñu koy topp. Ak leneen luñ bëgg a créer, xam na ñun nag bu ñu ci créer ak ñoom dara lu ñu dem ak ñoom 2024, duma leen ak candidat bu ñuy mën ci teg. Yaa ngi dégg? Mais dossier bi moom, ñun bu ñu tëddee nañu nelaw, ñun dañu war a tranquille sax. Man gisuma, parce que xeex ñaara koy seet.
Waaw, mais Issa, ah, macha Allah, xam nga problème bi, man dama jàngat affaire bi ba ci biir, jàngat bu sori nag. Xam naa ne yow def nga jàngat bu sori sori sori, parce que yow ni ngay waxee nii, yow moom ku même président Ousmane Sonko, dama ko xoolee sax xam ne kii Sonko moom, ñun ànd ñoo ko ragal, te ñu ne duñu ragal, mais dañoo jàkkaarloo ñoo xamante ni maanaam ay saay-saay lañu si benn côté. Maanaam Macky du sa Macky, maanaam ab tapet la, tapet na moom toujours day nekk fenn di yundu di xool ba xam ndax gars yi ñu ngi ñëw wala ak nu ñuy doxee. Est-ce que comprends nga? Man fi ma xalaatee côté Khalifa, xale yi màgg na. Xam nga côté man fi may xalaatee côté Khalifa ak Karim, fi ñu wutee nañ, parce que cas yi bokkul quoi. Mais xam nga, bul fàtte, Issa, bul fàtte Barthélémy Dias, ñaata yoon lañ ko woo? Biñ jógee élection woo nañ ko, n'est-ce pas? Balaa ñoo dem élection woo nañ ko, mais biñ koy woo, bul fàtte ne Ousmane Sonko dafa dem gunge ji ko. Ousmane Sonko daa dem gunge ji Barth. Est-ce que xam nga ne bu Ousmane Sonko gunge jiitu doon Barth balaa ñu doon dem élection, konoon Barth tey du doon candidat bay doon maire Dakar? Gis nga gunge boobu mu àndoon ak ñoom Déthié Fall. Bokkule, maanaam cas yi bokkule, maanaam histoire yi bokkul quoi. Kii violé ke man loolu comprendre, maanaam dafa am côté boo xam ne, xam nga Sénégal dëkk manipulation la. Sénégal bu nekkoon ne, xam nga yow tey, yow li tax ngay xeex, man li tax may xeex, ñun dëkk yu ñu nekk, ñun dañoo comprendre. Loolu moo tax yow nga mel ni nga mel nii. Est-ce que comprendre nga? Bu nekkoon Sénégal comprendre nañ, kon duñ doon ay xeexkat tey, ñun duñu feeñ, duñ mës a wax. Mais dañoo ne ci dëkk boo xam ne dëkk manipulation la, parce que Ousmane Sonko dem na gunge Barthélémy Dias. Gis nga médiation, maanaam médiation bi nga bi si média, nu ma ko gars yi di waxee, médiation bi ñu ci def, bruit bu mu am moo tax juge bi ne dafay joxe virgule bi, xaw ma joxe date. Barthélémy Dias, bi ñu koy jox décision àtte bi këram, maanaam dafa dem tribunal, xaw ma ñuy envoyé ko par message, xaw ma nuñ ko yónnee. Xam nga dèjà ñooñu dañ leen a dañoo xeex ak ñoom. Loolu combat boo gagné la. Comprendre mooy bu mujj bi ñuy joxe décision bi. Damaa jàpp ne nag, gëm naa ne tamit Ousmane Sonko buy dem bu di wuyu ji, man li ma gëm, gëmu ma ne moo ko ay avocat am rek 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 ñooy ànd, parce que réewum manipulation moom, Da ngay taxaw tem. Man loolu laa gëm. Man nag waxuma nag comme ça, comme patriote yi ñu déconcentré, ñu di, maanaam xam nga ñu ngi concentré wu ci kii bi, nemmeeku tur bi. Ñun ñëpp ñu ngi ci concentré wu, nelawuñu, ñu ngi xool waa ji, ñu ngi xool, ñu ngi si liggéey bi quoi, laa bëgg a wax. Mais tamit nañ ñu bàyyi ñu continuer suñu nemmeeku tour. Est-ce que xam nga li ma la wax? Nañ ñu bàyyi ñu continuer suñu nemmeeku tour.
Est-ce que war nañ wax nañ ñu bàyyi sax? Parce que nemmeeku bi bàyyi wala téye lañ ci yem.
Non, parce que bu ñuy convoqué, xam nga bu ñuy commencé convoqué, déggoo li ma la wax, ma commencé, maanaam dëkku ma ne boo nekkee si réew mel ni Sénégal, réew moo xam ne ñi comprendre ñu tuuti lañ. Même projet bi ñi ko topp ñu baree bari, boo leen toogoon dina wax lan mooy projet Pastef, mënuñ la see wax lu sori.
Dëgg la.
Sénégal noonu lay doxee, riirandoo ku xew, yow yaa xew, am na ñoo xam ne xew lañ, ki xew lañ topp, topp ñu projet. Ñooñu nag Waaw, mouvement bi lañ topp.
Mouvement bi.
Loolu ñooñu nag lu mel nii amee tey, ñu ne tey Ousmane Sonko am lu jàlloon, ñu ne ñu ngi koy woo, ñu ne nañ ko bàyyi mu dem, ñu jóg ñii fu mu toll nii. Ousmane Sonko dafa téye si ñoom lu rëy, lu bari. Man damay bëgg di ko wax ne Ousmane Sonko moom mooy gouverner instant bi Sénégal. Léegi nag ñooñu boo leen mayee benn espace rek, waxuma pour patriotes yi ñu tiit ñu kii, déedéet, maanaam ñoom nañ ñoo convoqué président Ousmane Sonko tey. Bu ñu convoqué président Ousmane Sonko, da nga gis ñeneen ñu la woo sonal la yow Issa. Loolu moom daf ma leer ni midi. Bu ñu dee wuy ji, sa téléphone bi moom dootul fay.
Dëgg la.
Loolu moom dafa leer, waaw.
Mais moom laa la du looloo tax mu am solo tey. Ku mel ni yow, ku mel ni man. C'est-à-dire parce que man jàpp naa ne bu ñu ko waxee nii, il est hors de question que fii ak le 3 ñu topp leen ci dañuy convoqué, dañuy kii, dañuy kii. C'est-à-dire man xam nga lu ma bëgg. Te loolu laa lay ñaan, di ko ñaan patriote yëpp. Mooy on prend acte, on continue à faire ce qu'on a à faire. Yaa ngi dégg? Parce que encore une fois, convocation bi, ñoom bëgguñu ko, ñun ñoo ko bëgg.
Nangu naa loolu 100%.
Xam nga ñoom lu ñu am ci convocation bi, bu dee am na te bu dee dinañ ko continuer, xam nga mooy lan? Bind nañ seen titre vendredi ba pare. Ku ci nekk, journal bu nekk, ku ci nekk li lay fay nag, bindal ñu lii, bindal ñu lii, bindal ñu lii. Ñii dañuy jéem a bind lu salte, ñii jéem a bind Ousmane Sonko lu mu wax ne def na ko ndaw si wala def ko ndaw si. Loolu psychologiquement ñun nañ ci préparé. Loolu moom mooy xewa. Day ñëw, day ñëw, dina am sa communication, ñoom ñu am seen communication. Loolu lañ ci am. Convoqué ko pour mu génn après vendredi ba samedi ba week-end baag lu ci topp, ñu nekk di cogiter lam wax, lam amul, lii am na, lii amul, ma xam Diallo daf ko gëdd nangam sangam, ñu inventé seeni affaire, créé seeni film, ñun ñu nekk ba léegi di
Di kii, waaw, ñu nekk, waaw. Non, loolu moom.
Convocation bi mënul ñàkk. Xam nga convocation bi, xam nga mooy lan? Nu ñuy déglu Ousmane Sonko, lii de moo am, ndaw si nee na lii, Ndeye Khady Ndiaye nee na lii, diw nee na lii, diw nee na lii, yow sa version wax ko. Le président Ousmane Sonko nag taway kenn moomu làmmeñam, xam na ni muy communiquer, xam na ni mu war a def.
Yeah, man xam naa dana génn, moom dana génn sax, moom lii yëpp moom dana génn. Sànq benn waay mu ngi commentaire bi, maa ngi wax mu ne xaw ma Amadou Ba nee na xaw ma lan la. Ma ne ko ñun mbir mi fu mu toll nekkatul, ñun waxuñu si ndigalal Pastef wala ndigalal Amadou Ba wala ndigalal keneen. Ñun dañuy wax si li nga xamante ni actualité la, maanaam fi projet bi toll dafa nekkatul kenn ku nekk da nga koy def si yëfi bopp. Doo toog rek ne diw moo yor li. Bu am na foo xam ne bu ñu fa yeggee ne day am njiit, am ku yor communication, am ku yor li, waaye dafa am loo xam ne fu ñu toll nii moom ñun si xeex lañ toll. Xeex nag moom, même buy dem manifestation, kenn du woo kenn naan ko maa ngi xaar ku yor communication wala maa ngi xaar ku yor organisation. Da ngay dem rek wàcc ci terrain bi xeex. Foofu la ñu toll.
Te Cheikh, na patriote yi comprendre benn affaire: ñun tollatuñ foo xamante ne nii, gis nga nit da ngay xam li nga moom, xam li nga am, am ak sa fay.
Dëgg dëgg dëgg.
Cheikh, tollatuñ foo xamante ni le président Ousmane Sonko dañ koy convoquer pour déglu ko, téye ko. Nit xoolal, da ngay xam li fi nga ne, xam sa bopp, xam li nga jar, xam li nga mën. Dama ne le président Ousmane Sonko, ci réew bi ñu toll tey muy Sénégal, tollatuñ foo ko juge di convoqué pour déglu ko sur une question bu ñu xam ñu koy téye. Comprendre nga? Loolu Patriote bu ciy des, patriote bu jàpp ne ñun liggéey yuñ fi lu tax le président Ousmane Sonko duñu xalaatuñu ko convoqué du ko téye, loolu dañoo liggéey li ko fi dindi.
Dëgg baax sax. Waaw, loolu dafa leer.
Ans ngi nii ñuy xeex.
Loolu noonu dafa leer.
Dafa am loo xam ne c'est des acquis. Man waxuma ko pour dara. Dafa am loo xam, xolal, weesu nañ ko. Bay day woosu mbote. Ñun dañu weesu fu ñuy jëlee convoqué, téye, jànga. Ñun dañu weesu foofu. Moo tax ma ne lii dañ ko war a banaliser. Dañu bàyyi président Ousmane Sonko mu koy di lijjanti. Ñun nañu lijjante ñu jëlee réew mi. Mooy nemmeeku tuur bii. Yàlla xam na ne falal amul leneen lu mën a xew ci loolu. Mun nga xëy sax ñu coow ko coow ko ba jeudi ñu ne la convocation bi amul. Léegi ñun ñu bëgg a jël suñu énergie yëpp concentré ko ci loolu.
Hors de question, Cheikh.
Baax na yow, yeah, baax na. Leeral yi moom baax, leeral yi moom baax na. Xam nga yaay sama professeur, gars yi xam ne yaay sama professeur.
Non, xoolal Cheikh.
Voilà.
Xale màgg na.
Waaw, xale màgg na de.
Wallaay xale màgg na. Parce que noonu ku xale ñu nekk du cee xale, ñun ñëpp a màgg.
Waaw, xale màgg na. Jaajëf gars yi, kontaan ngeen, xam naa ne ah. Kooku mooy Issa. Ma ne gars yi kontaan nañ, gars yi commenté, patriote yi kontaan nañ. Mais na nga bàyyi Seyni nag, sonal nga Seyni sama waa ji.
Non, kooku du nitu dara.
Waaw, mais rafet na, lii rek la woon maanaam.
Léegi daal ni ko patriote bi waxee rek, bu dee convocation la daal, nañu may pour mu dem nemmeeku ji peut-être magistrat yi, xëy na ñoom ci nemmeeku tur yi la ñu bokk. Bu ko defee mu jox message ma xam jottali ko magistrat yëpp, ñu boole leen ci nemmeeku tur bi. Nee naa la convocation bi sax, bu ñu ko woowee convocation, nañu wooyee nemmeeku convocation wala ñu tuddal ko tur, lépp nemmeeku tur la fi mu toll. Président Ousmane Sonko fu muy dem fu ne nemmeeku tur. Buy dem wuy ji tribunal nemmeeku tur lay doon, lépp doxantu lay doon. Lépp léegi suñu lépp doxantu la. Réew mi dama ne ñun toll nañ foo xamante ni nii dañoo mat sëkk ci réew mi. Toll duñ fu ñuy saasaaxe Cheikh, duñu woo dañu kaña kañagee, duñu woo duñu téye. Mën nañ nag leen convoqué ñu, bàyyi ñu fa ba 0 heure, bàyyi ñu fa ba 1 heure du matin, seen problème la, ñoom ñoo xam. Du tee bu ñu xëyee le lendemain danañ ñu bàyyi ñu continuer suñu nemmeeku.
Yeah, mais waxal gars yi nag nañ continuer si seen force bi nga xam ne ñu ngi ko yor tamit. Nañ continuer taxaw temm tamit. Voilà, continuer taxaw temm. Ab soldat du jël ngànnaayam teg ko ci suuf di nelaw moom.
Oh Cheikh, loolu mi ngi fi, gis nga loolu.
Waaw.
Xam nga lu koy won. Xam nga lu koy won. Fii ñuy laaj nii maa yow. Bu ñu joxe woon information léegi. Mais
Gaa yi jóg, gaa yi jóg, loolu dafa leer.
Tey nag nii le président Ousmane Sonko à l'instant ca ngay xam ne gars yi ak a ñoo pare.
Waaw, pare rek, pare rek, macha Allah.
Xoolal lu yëngu da ko yëngal ko doole. Gis nga nit, gis nga xoolal, les tonneaux vides font beaucoup de bruit. Cheikh, màgg nañ waay.
Waaw, màgg nañ, jaajëf.
Waay, màgg nañ.
Ah, bàyyi bàyyi nga dem nelaw yi, incha Allah. Guddi na ko, xam naa ne fii moom guddeegul. Waaw, focus, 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 focus 2024, incha Allah. Kon gars yi bigam nañ leen. Jaajëf Issa, kontaan naa de, merci waay. Jaajëf te.
Jaajëf bro.
Macha Allah. Xaw ma na ni wàcce, yaakaar naa Issa wàcc na sax. Voilà, kon gars yi mu ngi noonu, dégg ngeen Issa, macha Allah, mu doon patriote bu vraiment engagé, première heure, sama xarit la nag. Toujours rek lu bari dañ ciy waxtaan ci lu jëm ci côté Sénégal. Voilà, ngeen may ko merci. Issa Diène mu ngi noonu, ku baax ndeysaan, borom baax, oyof, comprendre projet bi nag, parce que li ñuy xeex dafa laaj nga comprendre ko, xam ko. Moom bokk na ci ñi nga xamante ni comprendre nañ, xam nañ lu xew. Loolu moom mooy liggéey bi. Di wax ne rek comme ni mu ko waxee, ñun ñëpp loolu lañ bëgg. Patriote boo xar xolam, li mu soxla mooy mu Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko dem ñu setal ko, parce que dara dafa amul foofu, takkul bañ koy setal comme ni ñu koy waxee. Ay tappale la. Waaye tamit buñ doon yàccaaral, bu kenn doon yàccaaral toog rek di seetaan, ñun bañu ñu mu dem wuyu ci. Wante ñun lenn dong lañ, benn problème dong lañ am ak Macky Sall, mooy Ousmane Sonko candidat la 2024, incha Allah. Yor ay magistrat wala ay juge am ñu di ko defar lu ko neex, loolu jeex na. Ñun loolu dañ ne duñ ko nangu si Ousmane Sonko, duñ ko nangul kenn si réew mi. Loolu rek moo waraloon live bi. Affaire de convocation bi dégg ngeen ko ni mu demee, defal naa leen si explication. Ma daanelee foofu, mooy ñoom dañu ko bëgg a convoquer le 3, le 2 bi nag moom mooy convocation bi daanaka, parce que le 2 boobu lañ pare ñoom pour tëj town bi, wàccee police, wàccee gendarmerie, dem këram, tëj foofu noonu yëpp.